Demal jàngi
sa daraja.
Demal jàngi ca daraja.
Alxemes, alxemes tolloog le 19 janvier bu 21h jotee, plateau spécial ak télévision DTV. Ñu fas yéene wan leen tolluwaayu liggéeyu institut Alxaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh, muy jàkka ak daara nekk fii ci Tiwaawoon Pël. Kilifa daara ji nag kan la? Ah, kooku nag may xaritu waa daara ji di oustaz Makhtar Sarr, moom nag may borom daara ji. Liggéey bi nga xam ne nag moom la ñu dooroon daara ji, ñu ngi ko tàmbale woon le 14 mars 2021. Ginnaaw ba ñu defee fondation ba tàmbalee yëkkati, ñu dooraat liggéey bi di ci woowaat jullit yépp ñu dugalaat seen loxo ci liggéey bi. Waaye di jaajëfal nag waa télévision bu DTV ba ñu dooree pose première pierre bi ci atum 2021, ñoom ak daara ji ñoo ko àndoon. Ñoom nag ñoo mayewaat plateau bi alxemes bi bu 21h jotee, ñu koy amal foofu ca télévision ba. Waaye nag di ci ànd ak waa daara ji, rawatina ñu ci ànd ak ay borom xam-xam yu ràññeeku. Kon nag mbokku jullit yi, na ko ñëpp waajal te bàyyi ko xel. Plateau bi li ko tax a jóg nag mooy taxawu daara ji. Kon nag yow mi nga xam ne dangaa bëgg a fésal sa yéene jëmale ko ci daara ji, numéro bii ngeen ko mën a jaarale ci 77 796 40 40, 77 796 40 40, wala ngeen xool lien bi ngeen jàkkaar lool muy Kopar Express, mën ngeen faa dugal seen ndimbal. Waaye nag daara ji xeebul béton, xeebul ciment, xeebul carreau, xeebul fer, lépp lu leen waay jox rek dana dugg foofu ca daara ji di institut Alxaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh, muy jàkka ak daara nekk fii ci Tiwaawoon Pël. Kilifa daara ji di oustaz Makhtar Sarr. Kon nag mbokku jullit yi, ñu ngi leen di xaar alxemes bi. Bés boobu nag bésu collecte la bu 21h jotee ci télévision DTV, ngeen bàyyi ko xel. Lépp lu waay bëgg a jàpp ci daara ji rek di ngeen mën a xam fan ngeen di jaar. Waaye nag plateau bi daañ ci ànd ak ay doomu daara yu xam daara te bëgg daara.
Dabakh Malick am daraja, yiw yi fi ne ñeel na la ndaw, fii ku fi ñëw ay
yokku ba faw.